Simlaay maa ngi doore.
Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi ñu suivre ci seen site internet luttetv.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar comme ni ngeen ko amee rek saa su ne seen affiche. Ñu ñëwaat def ko fii Pàkku Lambaay ak journée bi nga xamante ne moo war am le 4 janvier, stade Iba Mar Diop ya daal ñu tëgg ko. Grand combat bi war a dox ci diggante Thiely ak Agogo, waaye nag te cee toftal ay combat spécial yu neex a neex a neex, ndax Mbaye Tine Junior war na faa bëre ak Dame Suger. Am na beneen combat spécial nag, Étoile bu Jolof ak Batista numéro 2. Moo tax ñu ñëw fii buntu Pikine defar leen seen affiche comme niñ ko fi defee woon daaw ci combat bi doxoon ci diggante Mamor ak Lenx ak Forza numéro 2. Yaakaar naa ne ci la bëre woon ak Balla Gaye Junior. Fi lañ ko defee woon, moo tax ñu ñëwaat def ko fi. Mbokk yi, le 4 janvier la, stade Iba Mar Diop. Ñii nag lañ amagul, gis ñu adversaire u Agogo di Thiely. Xam naa nag ay laafam moo tooy comme ni ko adversaire am waxee, waaye incha Allah le 4 moom dana fexe laaf yi wow pour mu ñëw bëri si. Damay commencé waxtaan bi nag ak Mbaye Tine Junior, borom Géejawaay.
Waaw Lamine, ginnaaw ma sant Yàlla. Waaw, jul si yoon bi, maa ngi sant sama ñaari waajur. Waaw, di sant sama ñaari waajur, di sant sama yaay, di sant sama yaay, di sant sama baab bu baax, di sant suñu waa Igri, suñu entraîneur Ron Alioune Seye numéro 2 ak waa Guédiawaye champion fi ñëpp ñu ngi jàpp si combat. Maa leen sant, di leen gërëm, di sant sama gaay yi ma àndal, di sant sama doom day bébé Eldon. Waaw, di ko félicitation si ndam lu mu jugee. Di sant sama doom day bébé Saloum 2 ak Serigne Ba, sama xarit la, xam day sonn si man.
Waaw, après dinañ sant li nga sant.
Waaw, maa ngi sant ñëpp.
Ci loo nekk école de Balla Gaye da laa la fekk keroog.
Waaw.
Da ngay wër rek.
Non, wëruma, sama doom day fa la ne, moom woon combat fa la nekk di contact. Contact laa ko jàppale foofu. Waaw, xam maa moom benn lañ. Ay cheikh lañ, sama doom day la. Lamine Faye tamit ko su xam sama xarit la, sama waay la.
Kañ nga gëj a bëre?
Man daaw laa mujjee bëre, man ak Mbaye Balla Gaye maa ko mujjee daan.
Yaa ko mujjee woon daan, wax nga dëgg. Sigil sigil ay sa ziar naa la.
Waaw Lamine, ginnaaw baatu a'uuzu billaahi mina sheytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim, damay wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëfati Serigne Touba Mbacke amul morom, jarawal ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Maa ngi sant monde entier, di sant sëñ Abdou Karim borom Makarimal Axla, Serigne Modou Kéemaan Mbacke, Serigne Galas Mbacke, sëñ Moutala Mbacke mu sëñ Fallou, maa ngi koy sant bu baax, di sant maam Zal Mbacke mu sëñ Cheikh Saliou, xam nga, di sant ahlu làmb yëpp, di ñaanal sëñ Mountakha Mbacke yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Xam nga, di siyaar ñi fi nekk ñëpp, di nuyu suma adversaire Mbaye Tine Junior, di nuyu suma papa ji ma àndal Lat Fall, xam nga, suma gars yi ñoom Baba Déranger, xam nga, ñoom Paul Boka doom parcelle ak suñu nijaay bi ñu àndal Ibrahima, di sant ñëpp.
Ngay napp sa waay pour lan? Napp bi nga koy napp nii, nuyu nga koy nuyoo.
Non, napp moo ko sax, mais làmb ju nekk lu mu laaj rek.
Ak sa gar daal la combat bi laaj.
Waaw, def fulla ak fayda rek, di ñaan Yàlla suñu borom mu defal ñu si ndam.
Kan nga
barke borom Tuuba. Man Fourière bu Grand Yoff laa mujjee bëre.
Fourière yaa moom ko daanoon.
Fourière moomu daanoon.
Moo la daanoon. Kon instant bi ci defet nga jógee.
Ci defet laa jógee, waaw.
Génnaat.
Waaw, te damay génn incha Allah.
Xam nga Mbaye Tine bu baax ki nga war a bëreel.
Mbaye Tine Junior xam naa ko nii si làmb, seetaan naa ay làmbam nii rek. Waaw, te suñ keppaar la yoroo daal. Gars yi fa lañ, waaw, fa la nekkoon.
Kon de xam nga ko moom.
Waaw.
Ak a taqe.
Waaw, champion dañ ko koy nangul. Waaw, mais le 4 janvier incha Allah, di ko wax amateur bi bu ñu gën a gore, promoteur bi bu ñu gën a gore, gars yi dañoo fay seen xaalis.
Xool ko ci bët.
Gars yi dañoo fay seen xaalis, na taxaw dëggal boppam, ñu xeex bëre, di ñaan Yàlla suñu borom mi may na may manam ci kawam ci barke Alxuraan, barke Cheikh Saliou Mbacké.
Dame Suger, Mbaye Tine ngay waxal de. Mbaye Tine ngay waxal.
Mbaye Tine Junior.
Yow.
Waaw.
Du ma la arrière deux pas.
Soo arrièreul deux pas.
Sa bopp, combat bi du yàgg, man maa la wax loolu man.
Soo arrièreul deux pas, daanu ñaari yoon.
Daanu ñaari Mooy rek maa mën a daan.
nga daanu daanuwaat. Mën naa la su ma mënul woon daan i daal dëgg suñu làmb, am na yoo xam ne wax ju yàqu la.
Saa yow xoolal.
Su arbitre sifflé di nga xam ne ngenteel muus. Su arbitre sifflé di nga xam ne ngenteel muus jënax yoram nekk ci ba muy yóbbu ndawtal.
Nga dëggal sa bopp, dama lay duma daan.
Yàlla na si Yàlla yóbbu ak jàmm.
Tapet nga.
Sëñ Tuubaa amul morom, Yàlla ma Yàlla may nam sa kaw ci barke Alxuraanu Karim, barke Cheikh Saliou Mbacké. Loolu wax ju yàqu la.
Maa la gën a xoteeku, maa la gën a doon waga ba am ne prime nga dëggal sa bopp.
Waga feebar la.
Sëriñ Ba ma def la lu metti.
Waga feebar la.
Wax nii.
Yow waxala sonal wax. Mais di nga xam ne wax ju bari amul njëriñ.
Waaw, maa ngi yow, lam moo ñu boole. Si amay dégg.
Lam moo ñu boole, kenn waxatu ko. Waaw.
Xam nga lam moo ñu boole, bu jeexee rek jeex na.
Loolu kenn waxatu ko.
Lijjantiwuma la sax yow.
Ah, man de lijjanti naa la ndax damaa lekk sa xaalis pour daan la. Man maa lay lijjanti yow. Yow soo ma lijjantiwul nag sa problème la.
Neen da laa xam ne xaw ma fu mu la xamee nag, xam bi mu la xam. Neen da
Loolu mi ngi ci loxo Yàlla suñu borom, suñu borom mooy may ndam, maa ngi koy ñaan mu may ma ko ci barki borom Touba.
Man bu ma laa jàngee bëre, man ak booy ma àndal ñoo fa gënoon nekk booy di kontaan.
Li muy wax ni jamono yooyu maa ngi jàng.
Boobu moom ñëwagu fa.
Boobu du doonuma sax mbër.
Lam gi maa gën a tarbisu lam, barki Alxuraanu Karim.
Ñoom ñooy ruwaay.
Wóor na Sëriñ.
Waaw, loolu moom Yàlla def na ko.
Am ne prix ba dina xam lépp dëgg la.
Bu soobee suñu borom daam am na prime nga dëggal sa bopp.
Loolu wax ju yàqu la. Dame Souguer dëggal sa bopp moom wax ju yàqu la.
Combat bi wax dafa bëri, am na prime ngir yàlla nga dëggal sa Serigne Bamba.
Neel yow la wax ji bëri sa côté yow. Man maa ngi suma ruq nekk suma nekk. Di ñaan yàlla suñu borom suturaal ma, defal ma ndam sa kaw ci barke borom Touba. Musuma laa tëkku.
Ah yow daam yaa ma laaj. Yaa léegi nii yaa ma laaj.
Yàllaa ma tim ci groupe WhatsApp lañ ne. Alliance Birame moo ne Mbaye Tine Junior ak Dame Souguer lamb la. Gars yi ne pourquoi pas.
Combat bi yaa ma tëkku.
Gars yi ne ma lamb la, ma ne leen lamb la. Wallahi alazim.
Am na prime na nga fexe ba dëggal sa bopp rek daam soobee suñu borom.
Te daal di woo ma, ma ne ko su paree pare naa. Am na loo xam ne wax ju yàqu la. Ay yaa ma tëkku, loolu du waxi làmb sax. Même su ma ko tëkkoo tamit war naa ko tëkk quoi, ndax moo ma jiitu ci làmb, ci làmb laa ko fekk. Ba mu bëre ma ñu kere aw ma licence, ci kaw laa toog di seetaan. Kon tey suñu yàlla boolee ba ñuy bëre, damay sant yàlla, xam ne liggéey moom ma ko may. Duñ def dara lu kon liggéey bi, ñaan yàlla suñu borom defal ma ndam ci kawam ci barke borom Touba. Dama liggéey ndey ak sama barke baay.
Yàlla baax na ba jour ji incha allah, maa ngi ñaan yàlla dem si kawam.
Ci lan ak lan nga ko xam? Da nga ko xam ci zaahir, xam ko ci
Dama ko xam ci lu bari, xam bërim, xam ko ci yu bëree bëri. Xam nga di nuyu sama mafia Géejawaay, waa jamono 2, waa rond-point Mor Fadam.
Yow lañu si bëri.
Sama waa mafia Xelkom bi maa leen nuyu bu baax a baax.
Amoo fa dara géej, amoo fa dara. Waaw, te man parcelle bu mu dëkk am naa fa ay ñoo xamante ne nii xam nga sama deret lañ. Barki Serigne Ba.
Loolu jaru mu ma koy wax, li muy wax nii jaru mu ma koy wax.
Billaay wallaahi.
Li muy wax nii Jaru mu koy wax, dama ko xam bu baax.
Sax ñu woo ma.
Yàlla si yàlla yóbbu ak jàmm, yàlla bari na sutura, sëñ Tuubaa amul morom, lépp dina leer incha allah.
Yow combat bi si wàllum galaaj nga koy wéer, te bu dee si ngeeb nga koy wéer, dama nga tëddi nelaw.
Barki Serigne Bamba Mbacke, Serigne Touba laa la waatal. Yàlla baax na.
Xam naa lu baax.
Ama man moom Dame Souguer ku ma xam naan man sama lam ci mystique laa ko teg, wax ju yàqu la.
Bamba si musique nga ko wéer.
Mystique lay daan kon.
Yow maa ngi bu dem contact ba suba doo ma daan daan.
Lii du contact, lamb la.
Waaw, incha allah ba jour ji.
Lii du contact, lamb la. Bëri bu ànd ak dóor la.
Bu jour ba.
Am lépp nga ama contact. Contact lamb bokkuñu de ak ñoo sorante.
Ay roi nan ngay bëre, roi yi.
Yi dafa neex mu naan ay amoo ngemb ak amoo yow wax waxi entraînement ak lamb amateur yi. Xam la la. Waaw jërëjëf. Amateur xam la lañ soxla ku taw di xeex du bëri, mais waxuñu kuy jàpp ngemb di rasu. Bu dee rasu moo la yóbbu waalo di nga xam ne rasu du lamb.
Damay rasu ba jour, damay rasu dégg nga.
Ba jour ba incha allah.
Waaw, jàpp loolu ba jour si.
Waaw, ba jour si.
Man maa lay duma, maa lay jàpp, maa lay daan incha allah.
Yow ku la wax di nga jàpp yow.
Waaw, du ma jàpp.
Yow ku la wax maa yow dinañ jàppante.
Waaw, sëñ Fallou.
Sëñ Fallou koy jaru nga ma koy wax.
Ah.
Maa lay duma.
Man sëñ Moutala mu sëñ Fallou moo ma ñaanal nga am sëñ Fallou.
Doo jàppanteeg moom.
Kii.
Doo jàppanteeg moom.
Yàlla baax na.
Daaw de saison bi dafa am nu ngeen ko tëjee.
Man amul lamb, man amul lamb bu ma bëri te xeexuma. Moom wax ji muy wax sax gëmu ko. Yor na samay vidéo di saa samay combat, laaj ko ndax xeex naa wala xeexuma.
Yow da ngay bàyyi.
Day bàyyi.
Xam naa loolu baax buy
Kii dafa neex.
Mais day xeex. Dina xeex.
Na wax dëgg rek, na waxante dëgg.
Day ware dem. Yow Lamine xam nga ma, man du ma bàyyi. Barke Serigne Ba du ma bàyyi.
Moom it pànk la de.
Du ma
Booy bi pànk la de.
Ba jour yi yàlla baax na, instant wax jaratu ko quoi.
Waaw, noonu la demee nag. Noonu la demee nag, jarul wax ju bari.
Maa ngi sant ñi may jàppale.
Di nga leen sant après, di nga leen sant. Joxal kii nu mu tuddati, Barista numéro 2. Moom ak kii nag ñoo war a bëre. Étoile bu Jolof. Étoile bu Jolof moom instant bi mooy imam bi fii. Moo ñu war a ñaanal moom, xam naa ne sëriñ la moom rek day ngemb boppam. Bëgg nañ la Étoile, maa ngi lay ziar.
Waaw Lamine, fay nañ la bu baax. Ah, auzu billaahi mina seytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bi ñu sante yàlla, julli ci yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di gërëm suñu ñaari waajur, di leen ñaanal fu ñu tëdd yàlla na suuf oyof seen kaw, xam nga, di ko ñaanal mboorum jullit, xam nga, di ziar ñi fi nekk ñëpp, ñi fi toog, di bëggee ñi ma àndal, muy sama père di sama coach, muy père Mabou Mbaye, mu ngi ne maa ngi koy ziar lu bari, di ziar Jili, di ziar Cheikh Omar Gora, xam nga, ñoom ñëpp dañ bàyyi seen lépp ñëw, xam nga, di ziar bàcc bu baax, xam nga, di nuyu sama adversaire, di ko ñaanal wér, di ko ñaanal, xam nga, jàmm ba la kat yàlla may ma ndam ci ko.
Ban écurie nga nekk?
École de lutte Boy Gandiol laa nekk.
La Gandiol Gandiol.
Jugee, xam nga, di nuyu waa Grand Médine yëpp nag, xam nga, waa Jolof ñëpp, ah. Di leen ziar lu baax, waaw. Di bëggee waa Pàcc bi, waa Pàcc Lambaye, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax, waa Buntu Pikine.
Aywa Batista.
Ma fi nekk samay am di jàmm, xam nga.
Après nañ ci ñëwaat.
Bu baax a baax.
Nañ ci ñëwaat.
Di leen bëggee, di kontaan ci ñoom.
Batista, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay. Ginnaaw ma sant yàlla, di jul seen bi, di sant sama ñaari waajur, di sant ni fi teew ñëpp, ñoom tas, di nuyu sama gaay yi, sama mbokk mbër yi, waaw, di ko nuyu moom bu baax, di nuyu ñu fi teew ñëpp, ñoom yi daale, waaw, jaaf di nuyu monde entier.
Waaw, loo bokk ak Eumeu Sène yow?
Eumeu Sène sama maam la.
Yàlla lii ngeen fi nar a nekkee di jaay taal.
Non, demeewul noonu sax.
Sa mbokk la.
Waaw, papam ak sama maam ñoo bokk ndey ak baay, Eumeu Sène.
Ok. Xam nga sa adversaire bi nga nar a bëree?
Non, gi xam naa ko nii rek, xam naa ko si combat bi nii quoi.
Yaa ngi koy soog xam.
Combat moo ñu boole, waaw, mais seetaan naa ay combat am, seetaan naa ay combat am.
Ndaanaan la de.
Non, ndaanaan la, waaw, maa ngi koy nangul bu baax kay, bu wér sax.
Ajal micro bi, ajal micro bi.
Waaw, maa ngi koy nangul loolu bu wér a wér, champion la moom.
Ah.
Waaw.
Noonu nar a jëflante ak moom?
Ah, jàpp daan rek comme ni ñu ko daan defee, ni ñu ko daan defee rek. Waaw, ñun loolu min nañ ko.
Waaw, ndeg moom moo ko miin sakantuma ak ñun quoi. Waaw, di ko nangul rek comme li mu wax. Waaw, moom it champion la, looloo tax ñu jël ko. Parce que xam nga mu ngi def ay preuve, may def samay preuve, làmb boole ñu, xam nga ñu war a bëre, làmb la rek. Waaw, comme ni ñu ko waxee, waaw, ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi, mais xam nga làmb la, day def ay preuve am, may def samay preuve, champion la, looloo tax ñu jël ko. Bu nekkuloon champion duñ ko jël.
Waaye léegi da ngay nangu mu jàpp la daan?
Non, non, kii.
Non, loolu noonu lay demee sax.
Xaar incha Allah bu neexee Yàlla.
Dañuy ñëw jël lu ñu moom dem suñu yoon.
Bu Incha Allah bu neexee Yàlla.
Yàlla xam na loolu.
Xam nga day xaar lu bari doole. La kat day xaar moom.
Kii nangu ma xool, kii mënu ma daan. Nangu ma xool ba pare nga bëgg ma daan di wax di sëgg noo ma xool maa ngi bëre. Yàlla xam na ne moo la jàppale.
Sa waaye da nga Da nga réer ay mbir.
ma lay daan. Amul réeree mbir.
Arbitre wàccee suñ loxo moom moo tere incha Allah bu neexee Yàlla.
Waaw, loolu wax ko fii rek.
Arbitre wàccee loxo moo la moo tere yi nga yi wàcc suuf ci suuf incha Allah.
Ba booba.
Boo Waaw, Yàlla baax na, Yàlla ñu ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
la jàppee am doo dërëm. Ba Yàlla yóbbu ñu seeg jàmm.
Lu leer laa lay wax.
Billaahi, Yàlla moom Yàlla ma ko may.
Sa waay. Lu leer
jour lamb ja, waaw, ba jour lamb ja kon incha Allah.
Yow nag daa mel na nga xeeb kii de, nga naan ko ay.
Non, xeeb moo ko sax de. Cheikh ma man a moom signature muy sëgg si micro bi du ma xool.
Waaw, da nga ko war a xool nag.
Waaw.
Yow man xool la, xool la ban njëriñ la ma amal.
Nga wax li nga gis man ma jàppale daan la mu jeex.
Lu may def nii instant bi, lu may def?
Oh, defoo dara dul sëgg si micro bi.
Micro bi.
Maa neex wax ju bëri ji.
Kii boo ko jàppee dama koy daan, lu leer laa la wax.
Xola le guy ma.
Lamb ja maa koy feesal, lamb ja maa koy duy, maa lay daan. Barki Serigne Bamba. Lu leer laa la wax.
Wuy ma, promoteur bi mu ngi gis, mu ngi xippi bëtam di xool ah.
Dara doo ko fa yóbbu.
Dinañ Duy stade bi, dinañ duy stade.
dara. Doo duy dara. Maa ngi sant sëñ Babacar Mbacke mu kabaro. Bis la ma may sëñ Babacar Mbacke mu kabaro, bis la ma may bu jógee Kaolack ñëw. Barki Serigne Touba.
Lu ma bëgg.
Wóor na Yàlla, bis mook Baye Ndiouga ku nekk bis la ma may, ñaari bis ñoo jógee Kaolack ñëw si jour lamb ji.
Sa waay.
Waxuma la ak waa Pikine ak waa Kër Mbaye Fall.
Sa waay.
Doo ma daan fenn.
Sa waay lu Sa waay, lu leer laa lay wax, bu arbitre sifflé, bu arbitre sifflé nga gis sa bopp ci suuf.
Doo am dara. Waaw, baax na ba booba kon.
Ci bëre laa ko teg, ci entraînement bu wóor laa ko teg. Lu leer laa lay wax.
Waaw, yow loolu nga gëm.
Lu leer laa Gëm-gëm boobu laay def.
Loolu nga gëm kon, waaw, baax na. Waaw, ku nekk ak li nga gëm.
Li ma gëm.
Loolu nga gëm.
Gëm ne xala gëm ne bu ma la jàppee dama lay daan far force.
Waaw.
Ma jël la.
Waaw, kon man lamba ja gars yi ñu ngi fi. Ñoom ñëpp ñu ngi fa. Na nga fexe ba li ngay wax nii rek bu jour lamba ji waaw na ko jëfe mu neex.
Mooy gànjool sa waay yëngal na la fi de, yëngal na la de. Ajal.
Xam nga boo ñëwee tekk teere gars yi, xam nga gars yi won la yoon, mais boo ñëwee tamit mooy loolu de. Fii moom loo fi indi rek fekk ko fi ah.
Yaa ngi moom ku dàq bëre, seetaan nga ay combat am?
Waaw, champion la, affaire bi moom mooy loolu. Waaw, ñun lijjantiwu ma sax wax dëgg fa Yàlla ay combat am di ko lijjante.
Seetaanoo benn combat?
Man li ma xam laa xam. Waaw, xam nañ gis, seetaan nañ combat am, seetaan nañ combat am. Waaw, champion la, comme ni ma la ko waxee rek, champion la, mu ngi def ay preuve am, xam nga. Dama koy nangul loolu quoi. Dama koy nangul, mais ñu nit xam nga ñu ngi suñu yoon daal, làmb boole ñu war a bële. Loolu kese la. Waaw, di ñaan Yàlla may ñu ndam ci kawam ci barke Seydina Mohamed.
Supporter yi mu wax ne moom moo la koy ëpp, supporter yi mu wax ne moom la koy ëpp.
Stade bi dinañ ko duy ba mu fees. Moom mu ngi naan la ay lii lamb ji waa Jolof ak waa Grand Médine nag, xam nga waa Parcelles, xam nga.
Waa na ñëpp ñëw, bu ñëpp ñëwee après nga jooy.
Billaay wallaay taala, lamb ji dañ ko soxla, lamb ji dañ soxla lamb ji. Nekk luñ koy lu ñu caaxaane waa Gandiol ñëpp xam nga.
Saa man bëre da ngeen man bëre si man la fekk baax man bëre dama ko tarbi.
waa Grand Médine maa ngi leen di woo bu baax ci combat bii nii. Combat bii nii xam nga daf ñu ñor xam nga.
Ak Alsane Balde.
Waaw, daf ñu ñor.
Ak Yigini di sant waa Kër Madiabel. Trois seen trois lamb yi paase yëpp mbabat Kër Madiabel maa ko jël trois yëpp. Ñett sama yu teg yëpp maa ko jël ak waa Polodo. Quatre weer bi yëpp fa laa nekkoon. Quatre mbabat yëpp maa ko jël. Kon kii mënu ma jaaxal si bëre. Voilà.
Kon yow pare nga def mel.
Yàgg na barki Serigne Touba lamb su ma soxla mu nekk dimanche dimanche wóor na Yàlla. Ndax gox bi ñëpp dañoo war a jox cër si lamb ji barki Seydina Mohamed. Ndax kii ay mboqam fi lañ nekk, samay mbokk fi lañ nekk, dañoo jege. Waaw, fii la ñooy joxee cër, fii la may ñàkk joxee cër. Dama wane sama bopp bu baax, dama koy duma daan ko te fii laa la ko waxee, après dinañ toogaat.
Waaw, fii de nga ko
Li mu wax loolu, lim kii nii, kii li muy wax nii yëpp ay signature la rek, signature la. Li muy wax nii ay affaire de mbapat, affaire ñoo la gën a.
Wóor na Yàlla yow ku la xool xam ni manga.
Ay affaire de mbapat.
Ku la xool xam ni manga yow. Wóor na Yàlla. Doole xale ak doole mag sax du benn.
Man de xola Yàlla xam na ne billaahi du ma wax ci ay affaire de lii de, mais xola lu ma leer ne man yow mën nga maa jur, man loolu leer na ma nañ. Lu leer laa la cadre mag lañ ko teg rek.
Barki Rasulullah yaa mag.
Wuy ma, maa la mag, dinaa la teg ci yoon.
Waaw.
Dinaa la teg ci yoon. Laajal, wuy ma, laajal sama mbokk yooyu nga xam rek mag laa, dégg nga? Laaj ma sama mbokk, boo leen laajee dinañ la wax bu
Yow loo nekk xale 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 yaa mag yow.
Far force.
Sa kanam gi boo xool xam ne yaa mag.
Merci, loolu yëpp wuy ma.
Xoolal sama mbokk yi nga xam, laaj leen, laaj leen.
Sa mbokk yi boo demee dañ la wax ni, sa mbokk yi boo demee dañ la wax ni yaa mag.
Man leer na ma Ma ndil kaamil ma waat.
Nga dem.
Le 4 daal lay leer.
Mais loolu yëpp ay caax ay kii la. Man maa la mag, dinaa la jàpp corriger la daan la jël bu rëy incha allah.
Bala kat. Bala kat.
Le 4 lay leer.
Ngay wax ay affaire de mbapat, ñun dañoo mbapat ba bàyyi.
Waa jëlal bala kat. Incha allah.
Joxal ma kii micro bi ak ko ziar nañ la ci loo ne.
Doo ci jarul.
Waaw Lamine, maa ngi lay ziar.
Adversaire bi ñëwul de.
Dëgg la.
Waxal loola neex kon, wax ko lu la neex.
Waaw, auzubillahi mina seytaan rajim, bismillahi.
Dafa daw.
Naa ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur. Maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di nuyu sunu grand magum, di nuyu sama boy bi Samba, di nuyu Fallou Male, di nuyu waa Grand Médine, nuyu sama sëriñ, Sëriñ Issa Touré, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi loolu te wér, waa sopp na bi gépp, di nuyu waa Grand Médine gépp nag, di la nuyu yoon Lamine, di nuyu Mbaytin mi, di nuyu Dame Sugeer, nu mu tuddati, waaw, di nuyu sama boy bi Étoile Jolof, di ko ñaanal ndam ci combat am bi, ànd ak dal rek. Waaw Lamine, maa ngi lay nuyu. Waaw, ñun ñett, waaw, moom it maa ngi koy ñaanal ndam nag ci kaw mbaytin mi. Waaw Dame Sugeer, maa ngi lay ñaanal ndam ci kaw mbaytin mi. Waaw, dégg naa nag sama adversaire ñëwul, li tax nag ñëwul moo ko xam, xëy na gàllankoor gi mu am ak li ko tënk moo ko xam. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Waaye xam naa ne moom boo demee nag laa fiyee tooy, laa fiyee tooy de.
Naaw de.
Billaahi du naaw, bu doon naaw yegsi na.
Ah, xam naa dalay kii nii rek.
Bu doon naaw yegsi na.
Daa bëgg a dalal sa xel. Man naam dafa nekk ci état boo xamante ne bu ñëwoon fii tey jéem nga ni nañ renvoyé combat bi, nañ ko pousse.
Bu fekkee dalal sama xel la si jublu de, sànku na, ndax sama xel dal na bu yàgg. Bu sama xel dalee it musiba lay doon. Waaw, comme ñëwulee rek, comme ñëwul par exemple, nañu waxtaan rek man ak yow ñu signature.
Waxal ak moom, man kay am waxal ak moom, ne ko laaj ko lu ko teree ñëw. Wax ko lu la neex.
Ceeli yow Man laa man ceeli yow, xaw ma lan moo la téye ñëw yow. Ay lu la téye ñëw, yàlla nay jàmm. Mais man xam naa ne sa laafee tooy, loolu moom xam naa ko, loolu moo wër na ma. Laafee tooy, xaw ma nag Lamine xam na loolu wala xamul loolu, te bu bis baa nag ci lañ koy suqi.
Ak lu mën a xew daal da nga ko suqi.
Waaw, dinaa ko suqi de, du naaw de, billaay du naaw, barki Yonent bi.
Comme nekk fi moom duñ mën a yaatal moom kon, mais côté mobilisation. Lan lañ mën a xaar ci Agogo?
Waaw, di woo waa Grand Médine si mobilisation bi nag. Wax dëgg Yàlla, maa ngi leen ciy woo ñu ñëw bu baax a baax a baax. Lii sama premier grand combat la. Franchement, parce que bari na lu jot waa yombut. Waaw, mais nag lii nag dafa yomb su jot, parce que samay morom ñoo fi bëre grand combat, ma ëpp leen palmarès. Bëri na tamit yoo xamante ne nii 2 at yi si ginnaaw yëpp dañ may proposer ay grand combat, duma ko nangoo jël, parce que xam nga rek dafa am loo xamante ne nii da nga koy waajal si sa bopp rek pour bu ñëwee nga mun koo réussir si côté yëpp. Bëri na samay morom yi fi bëri yoo xamante ne nii tey teel a bëri grand combat moo leen tardel. Seen tur mayu leen ko, seen palmarès mayu leen ko. Ma bëri fi 14 combat, bi mooy sama 15e combat. Kon su ma bëree grand combat war naa kaa bëri daan fi ay champion.
Jaadu. 14 combat def nga ko.
14 combat def naa ko.
Ñaata victoire?
3 défaites laa ci am.
Am 11 victoire.
Waaw, ak benn, non, benn match nul.
Ak deux défaites.
3 défaites, benn match nul.
Kon 10 victoire nga am.
Voilà, kon su ma bëree grand combat war naa ko bëre. Waaw, di woo waa Grand Médine gépp nag ñu génn jàpp ci combat bi. Combat la boo xamante ni ñor nañu ba ci kanamu Yàlla. Di woo waa Grand Médine gépp nag.
Am na solo.
Di wax Youssoufa Niang mu ñëw jënd billet yi.
Côté bee, côté bee.
Youssoufa Niang na nga ñëw jàpp ci billet yi, jënd billet yi jox ko booy yi.
Côté bee ngay poussé.
Youssoufa Niang, waa Grand Médine ñëpp nag maa ngi leen koy wax, wax leen Youssoufa Niang ñëw jënd billet yi. Lamine, damay woo Mouhamed Ndiaye Rahma, damay woo Mouhamed Ndiaye Rahma, directeur RMC, taalibe sëñ Abdoul Aziz Sy Dabakh. Maa ngi koy woo si combat bi bu baax a baax a baax a baax. Di woo Maam Fatou Kane ak waa marché Aslem yëpp. Maa ngi woo Serigne Mbacke borom kenkaayri yi, looy frère, kooku yàgg na cee jàpp, yàlla na ci gën a jàpp. Combat bi nag combat am la, yow Serigne, ah bëgg nga jàpp ci bu baax a baax. Maa ngi woo Aliou Ndour, sama grand boo xamante ne ni làmb boolewu ñu dëkk Grand Médine, yàggutul dara dina doon maire Patte d'Oie. Maa ngi woo monsieur le maire Banna nag, Banna Diop, gëj nañ laa gis, dañoo bëgg nga génn si combat bi bu baax a baax. Combat bi dañ bëgg nga jàpp ci, dañ bëgg nga jàpp ci bu baax a baax a baax a baax a baax. Maa ngi woo sama gaay nag, maam Cheikh Bolonde, Aliou Thiam, Aliou Faye, Aliou Thiam, maa ngi leen di woo Kolo, maa ngi leen di woo. Combat bi kenn mënu koo waaj ku dul yéen.
Combat bi yéenay génn wàcc si terrain bi, mobilisé wu booy topp leen. Mobilisation lañ soxla si combat bi. Lamine, maa ngi wax rek nga may dagg nag.
Dinañ ñëw open press nga Open press bi nga sant ñëpp.
Waaw, baax na.
Ah, loolu kay moom da ngay tànn rek. Dame.
Waaw.
Roi yi noonu ngeen nar a ñëwee yéen tamit. Laa mu ji de yéen a ko téye instant bi moom.
Waaw, loolu la Yàlla dogal di ñaan Yàlla suñu borom tamit mu jikko loolu te yàgg si moom ba tey ji ñun booy ñëw jëlaat ko incha Allah.
Waa géej waay rek ngeen ragal nag.
Non, Parcelle amul ragal, loolu moom wax ju yàqu la.
Géej waay de baaxuñu ci.
Non, Parcelle amul ragal moom.
Ah, wax ko mu dégg.
Waa Guédiawaye baaxuñ si, ma ne waa Guédiawaye baaxuñ waa si waa Parcelle. Seen champion bi Modou Lo, Balla Gaye da ko duma ñaari yoon daan ko.
Da ngaa foog ne loolu woon du woon ne.
I daal jox ñu avance pour Balla Gaye ak Modou Lo de, dañoo jox avance pour mag moom, mag yow.
Maag yow ñooy Maag yow ñooy bëre.
Bàyyil ba voilà loo fi waxee Balla Gaye ak Modou Lo. Daal jox ñu avance pour Balla Gaye ak
Ngay wax nii doo yem. Waaw, yow doo yem, yow ngay nekk di wax nii.
Ñeme nga daam de, est-ce que xam umpale woo daam?
Ki dama ko mën te buñ bëree par lay comprendre.
Loo ko ëppale?
Lépp.
Yaa ko bu doole.
Fuuf.
Est-ce que yaa ko bu doole? Njool la de.
Maa gën a os, duñ benn, man maa contact ba os la bi bokkuñ sax. Kii sàll ak lay dem ak physique.
Nga sama yaram yi lépp kondaa ko def, am na loo xam ne wax ju yàqu la. Man kii gi nga nit su amee benn affaire da nga ko koy nangul.
Français nga ngay wax nii.
Yàlla naa doon indo.
Doo sénégalais.
Français naa
Français la.
Naa doon indo.
Nga ne.
Naa doon indo ba xam.
Am na solo li ngeen wax yëpp nag, na ngeen fexe ba bu jour ba na ngeen ko jëf mobilisation.
Mobilisation, maa ngi wax sama grand bogum bu Lac Rose. Mu ñëw jëndal ma bologu billet yëpp. Baydi Ba, maire bu Gunaas, maa ngi koy woo ci combat bi. Serigne Ba sama doom ndey, maa ngi koy woo mu jëndal ma ay billet yu bëri. Maa ngi woo grand Maysa, sant Yàlla boutique bi nekk Colobane. Waaw, moom borom bu baax la.